10 personnes am na ñu mu amal njariñ. Te Ousmane Sonko aujourd'hui, guddi yi ñu toll, ñaari média la ragal: Public SN ak Sen TV, mais plus Public SN TV, ndax boroomam moo toog di wax, te xam ne kii toog di wax ku ko maîtriser la moom, te ku téye réew mi la. Aïssatou Diop Fall bu ne det di wax, nga bëgg ko nga bañ ko, da nga toog déglu ko, ndax ki nga xam ne ki ngay déglu, c'est pas son faciès, mais kii wax dafa xam li muy wax. Kon il a créé des gens comme ça yoo xam ne dañuy ñëw polluer, dugg suñuy commentaire, détourner l'attention pour wàcceel non seulement loolu na deux buts la, mooy pour audience bañ a yéeg benn, mais deuxièmement, plus important, te loolu moo ñu attirer suñu attention, mooy nous détourner les gens de l'essentiel. Fii on n'est pas dans un débat de personne. Et pour clore chaque fois le débat, ndax li may wax nii dina jël temps parce que c'est important, dama wax tout le temps ne fii Sénégal fu réew mi toll pendant les 5 ans, man damaa sampu.
Très bien.
Wax naa fii ne Ousmane Sonko bu ñëwee tëj Public SN TV, matériel lay tëj, waaye Public SN TV du matériel, du nit, benn nit la, Aïssatou Diop Fall la. Sama digg la laay toog live, te bu boobaa lay xam ne lépp dëgg la, bu boobaa lay xam ne lépp dëgg la, lépp ci xel la ak fit ak dëggu ak conviction. Lépp nag moom ëppale wuñu ko. Man benn interlocuteur laa am fii, c'est Ousmane Sonko himself, waxuma ak ay mouton. Donc je dis Doudou Coulibaly sama mag la. Da ngeen a xëy suba gis Doudou Coulibaly mu toog ak Aïssatou Diop Fall, xamu leen nu ñu xamante, xamu leen nu ñu toogee. Ngeen xëy suba gisatu leen fi Doudou. Ma wax leen ci li ngeen soxla xam point, te du ngeen dégg Doudou wax ca leneen wala mu yokk ca wala mu wàññi, du am. Adama Fall sama mag la, sama xarit la. Wax naa fii keroog ne di ngeen ko gis yeneen chaîne, waaye yeneen chaîne yooyu dadul chaîne Aïssatou Diop Fall. Attention, nit boo ko bëggee da nga koy protéger, même à son corps défendant, mais tu te protèges aussi, parce que Adama Fall fonctionnaire dafa am fu muy liggéeyee, te man cible nguur gi laa. Chaîne yu Adama Fall di dem yëpp, Ousmane Sonko faalewu leen, seetaanu leen, lijjantiwu leen, kenn yemu seen audience ak Public SN TV. Ba pare Aïssatou Diop Fall nekk fa, Aïssatou Diop Fall fii la toog, Adama Fall toog nee, may toog fi muy intervenir fii. Ousmane Sonko Public SN TV lay seetaan. Kon Adama Fall mu dem ci yeneen chaîne moo gën ci moom, mais moo gën ci man aussi, parce que lu mu gënee ci moom mooy man bëgguma Adama Fall am problème ak fi muy liggéeyee mu jóge ci man, ndax sama mag la. Man sama yëfu bopp laa yor, yoruma yëfu état, je m'en fous de l'état. Lu ñu yor nañ ko téye, dundaluñu ma, faalew ma leen. Mais Adama Fall, il a un salaire qui vient de l'état. Pourquoi man ma koy xañ salaire am boobu? Ñoom li ñu bañ mooy mu toog ak man, mais ma yóbbale kooku mu dem toog na dem feneen. Que Adama Fall fasse le tour de toutes les chaînes du Sénégal, ça ne dérangera pas Ousmane Sonko, parce qu'il s'en fout de ces chaînes là, seetaanu leen. Te benn point la ñu amoon mooy Adama Fall sab koo lay liggéeyee seen affaire boobu. Waaye léegi bëgguma aussi yàqal Adama Fall, mais bëgguma tamit Adama Fall yàqal ma, parce que man femme d'affaires laa. Yàqalu mooy Adama Fall bu ñëwee toog fii di sóoraal li muy wax, di gérer waale, bu ñu waxee ci Sonko, bu demee DG ba ne ko nangam ak nangam, ba bu ñëwee fi di contrôler lu muy wax, du xool lu muy wax nangam, mais loolu bu yàggee man lay fragile, yàq sama business. Pourquoi benn nit du ma ko nangu. Doudou Coulibaly, sëñ Mbuub, sa petite sœur, c'est ma meilleure amie. Doudou maa ko gën a xam téeméer junne, moom xam na ko, sëñ Mbuub xam na ko. Sëñ Mbuub sama mag la, sama xarit la. Sëñ Mbuub léegi su Ousmane Sonko lay àndal. Doudou bu ñëwee toog fi, ñun ñuy attaqué sëñ Mbuub, sëñ Mbuub mer wala Ousmane Sonko mer woo sëñ Mbuub na ko yow lu da ngay fay Doudou te Doudou di attaqué nangam. Un ñu yàqal Doudou, te man yàqal Doudou taxumaa jóg. Ñii samay mag lañu, samay xarit lañu, samay doomu ndey lañu. Li ma mën ñoom mënuñu ko. Man je suis indépendante financièrement, ñoom ils ne sont pas indépendants financièrement. Man maa leen jël di leen fay, ñoom dañuy fayee ko salaire, tollaguñu fi ma toll. Bés bu ñu fa toll, bés bu ñu fa tolloo Dootuñu faale sëñ Mbuub, dootuñu faale xaw ma lan seen kii yële, mais tolluñu fa. Man cadavre ambulant la. Sama yëf bopp laa yor, ginaaru kenn nenu ma, kenn du ma ne xoolal fii, bul xool fële. Mais ñoom tollaguñu foofu, te ñi ngi te maa ngi leen di ñaanal ñu tollu fa, ndax man xëyuma xarit toll fii, te man tollaguma fenn sax. Man dama jàpp ne maa ngi doog commencé. Tant gis na Aïssatou Diop Fall Public SN TV nekk télé carrément, xam leen amaguma dara, commencé guma. Te ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, Public SN TV bi télé lay doon, ndax télé la. Loolu dong la, amul dara. Kon je dis ça pour man, nee naa kenn du ma kaa, maay kaa sama bopp. Ku mu neex nga gëm, ku mu neex nga gëm leneen, j'en ai rien à foutre. Mais man sama xeexoo Ousmane Sonko bi lu sincère la, lu dëggu la. Nu Sonko dëggoowee ci ennemi ak xarit, noonu laa dëgguwee man ci ennemi ak xarit. Man ku ngeen dégg man sama xarit la wala sama mag la, du ay waxu sénégalais. Man Sénégal li ma boole ak ñoom mooy carte d'identité. Fa laa yem, point. La ca des nag, maa ngi sant Yàlla ba nga xamante ni man citoyenne du monde laa. Moo tax sama ruq laa toog, dugganteew ma kenn, fréquenté wu ma kenn. Mais su ma nee kii sama xarit la, dëggantaan sama xarit la. Su ma nee kii sama mag la, mooy sama mag la. Lii affaire àddina la, c'est juste un truc. Man ba ma Doudou Coulibaly ba ma koy xam, mu may jàppale di sama mag boobu, damaa ku ma man damaa mënoon imaginer ne man dinaa xëy suba nekk ci télé wala sama tur sax nit ñi dañu ko xam. Doudou ba muy siiw, man boobu damaa siiw. Ba Doudou di liggéey, man boobu damaa xalaata liggéey boobu tollu ma sax ci âge liggéey. Doudou Coulibaly mag ma fuuf 100 000 yoon, ëpp ma expérience 100 000 yoon, di sama mag, ma bëgg ko, mu bëgg ma, mu yàgg ma jàppale. Ma nekk stagiaire en 2000, lu xam lu ndaw lu tuuti, xaw ma woon dara, mu may tette di ma tette ba ma lii ba mu nekkee phase de projet laa ko ci boole. Te ba tey Doudou ngi fi, ba tey Adama Fall mi ngi fi. Man ñi may àndal, ñi ma tànn di ànd, man kenn du ma tànnal àndandoo, man maay tànn ñi ma tànn di ànd ak ñoom. Lu dëggu ak lu fort moo ma boole ak ñoom. Te lii yëpp yëfi c'est passager, luy jàll la, ndax ñii ngelaw dong la, c'est un vent qui va passer. Kon li ma dul nangu mooy ñuy ñëw di tromper quelques Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi commencé jël public du ko dugal seen biir xol, ñu leen du xëcc ci ay détails pour vous divertir et pour vous endormir. Loolu laa bëgg a déconstruire, ndax man dama ne Ousmane Sonko bu xëyee suba tabax dara, man dinaa góorgóorlu ba gont dëjëti tabax ba. Yàlla nag bu ñu ko jëmale ci man waxkat, man may waxkat professionnel, diplômé, certifié par le CESTI. Usumi di jàng wax nga foog ne man mun na maa waxal wala mu defal ma loo xamante ni man mënu ma ko déconstruire. Il faut arrêter. Dama ne ñi muy créer ñu dugg sama live, samay live ñooy ñëw di détourner nit ñi ci l'essentiel. Ana Adama Fall, ana Doudou Coulibaly, mel ne comme s'il y a des problèmes. Même bu amoon problème, ñoo tey seen yoon nekku si. Ndokk ba mu amulee problème, man ci télé laay toog di wax, ñi may waxal ñoo ma dàq wax, Adama Fall ma dàq wax, Doudou Coulibaly moo ma dàq wax. Du ngeen dégg Doudou Coulibaly wala Adama Fall ñu wax ci Aïssatou Diop Fall dara lu ñaaw, amul. Samay mag lañu, ad vitam aeternam, ad vitam aeternam. Dañoo nekk ci ay loxo, ñoom dañoo moomul seen bopp. Te ñun lii ñu def ak te Ousmane Sonko, li may wax tout le temps, ragal du jàkkaarloog moom. Ku am fit mooy janoog moom, mais ku set mooy ànd ak moom. Parce que set bi mooy waxin la, déggin la laaj. Set bi mooy ku amul CV vierge. Ousmane Sonko ba ma xamal yëfu caga ay booyam tasaare nañ moom ci internet bi. Bu ma xamaloon li mu xamal ñeneen ñi, xoj leen, man xoje na ma fu ne. Waaye comme man bien préparé par ses parents là, daaneel ma yombut. Xam na ne dara tënku ma. Lépp loo xam ne sama combat bi ma jëmal Ousmane Sonko, lépp lu ma nar a tënk, dama kaa faxas, dindi ko sama ba mu set wecc. Ñëw na dafa yaramu neen jàkkaarloo bu ñuy xeex man ak moom, amul fu ma jàpp la dul am. Nii laay def di fente angi laay doon di def Diwoo diwlin, merci.
nii. Diwoo diwlin.
Diwlin laay diwoo di def nii, amul fu mu jàpp, fu mu jàpp amu ko. Lépp loo xam ne ni mun na maa yàqal man wala mu gàkkal ma, Wala mu tax Ousmane Sonko du ma mën a xeex ak moom honnêtement et sincèrement. Man Aïssatou Diop Fall dama kaa dagg sànni, jàkkaarloog moom fii ak 4 ans ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Bu dawul du ma daw, te man du ma daw kat, tax waalo waalo laa. Du ma daw, du ma daay, du ma puus, du ma arrière. Ñi ma soxla àndal nag mooy ñoo xam ne ñu mel ne man, ñu dara tënkul, soxlawuñu xaalis, parce que quand tu es assujetti à l'argent, détourné la day yomb, mooy doo am conviction. Fii lu doy nit kenn amu ko. Jibi, kenn mënu laa fay salaire boo xam ne dinañ couvrir tous tes besoins, amul. Loolu Yàlla moo ko def. Mais ku dul doylu, ku tiit bëgg xaalis, bu la Abou Diallo joxee 100 francs nga toog jël commande, waxal kii, waxal kële, bu subaa ñu piège la. Te nee naa man Ousmane Sonko damay xeexal ba nga xam bis bu ma jàppee Sénégal danañ xam ne abus de pouvoir la. Mais du ma toog fii, du ma ko diffamer ndax ma du ma diffamatrice, du ma ko fenal ndax du ma fenkat, du ma yàq deram ndax du ma yàqatu der, du ma ko saaga ndax sama yaay jurul saagakat, namp ma weenu saagakat. Man gar mi gar gararar laa, sama juróom-ñaari maam ay buur lañu, j'ai du sang bleu. Lu ma sama fit may, sama ngor tënk ma, du ma ko def sax, borom jom laa. Mun naa nag juum ndax nit laa, mun naa fakkastalu juum, wala xale yi ma jël ñu juum, man nangu assumer. Te maa ngi ci surveiller nag, moo tax je ne dors pas, nalawuma na, parce que maa ngi surveiller xale yëpp, lépp lu xale yi def matin au soir. Xanaa moom lu ma rëcc ndax nit laa, waaye lu ci ëpp du ma rëcc, parce que du ma ko may benn prox dool pour mu ñëw porter plainte kenn jaarale ci man, du ma ko def. Kon de la même manière tamit du ma nangu nit bëgg xaalis ñëw jàppale liggéey métier pour ñëw toog fi sama plateau di jël ay commande, di waxal, di wax n'importe quoi, di waxal ku ne, di diffamer Ousmane Sonko, mu fay prox ndollu di ma porter plainte laa dul def. Moo tax du ma toog ak n'importe, je regarde. Ñëpp bëgg a ñëw Public SN TV, maay bañ. Aujourd'hui sama adjoint Abdou Gueye, la muy yor ci ay CV, la muy yor ci ay coup de fil, ñëpp bëgg a ñëw, parce que nag damaa xew si jamono. Loolu la Yàlla dogal. Saf naa Dakar, saf citron, saf lii, saf laa, saf la ca des, mën maîtriser, mën mokkal maîtriser, loolu la Yàlla dogal. Waaye nag dama am fu ma toll, am fu ma jëm, te duma nangu ku gàkkal sama mbir. Moo tax su ma gisee ne yow tu es sensible à l'argent, maanaam chômeur nga, amoo liggéey, wala tu as un train de vie dispendieux, train de vie bu incroyable, bu la benn DG usu woowee sexal la dara nga toog sar xolle, doo toog ak man. Abou Diallo mii ma toogal, siraata mustaqiima ci lay dox. Jibi mii miinaguma ko, xamaguma, ñu ngi jàng xamante, waaye au moins am na liggéeyam, métier libéral lay def. Kenn du ko woo pression ko, kenn du ko woo chantage ko, kenn du ko woo menacé ko. Ba pare chef de parti la. On apprend à se connaître. Ak ñeneen ñi nga xam ne ñëw rejoindre ma, ñi ma Yàlla boole, man Yàlla moo may tànnal ànd ñi may ànd. Saa yi ma julli tey sama gus laa koy ñaan Yàlla suñu borom bi boole ma ak ñi ma war a àndal. Te boobu ba tey ñu may boole ñu ma àndal. Képp ku ñu war a, képp koo xamante ni da ngaa ànd, da nga ñëw ànd ak man pour les mauvaises raisons, lu mu yàgg yàgg yàgg, man dama la arrêté de, yaa arrêté sa bopp. Loolu travail de maman la. Donc ñi Ousmane Sonko du yónni, ces fédayines, ces fantassins ak ñooñu mu créé, ñu ñëw ci réseaux sociaux yi, su ma live rek ñu ni xaaral, audience publique SN warul yokk, xaaral ñu dugal fa ay éléments, ay espèces pour ñëw détourner l'attention des gens de l'essentiel, di wax ay waxu ñàkk fayda, ana diw, ana kii, ana kaa, ana kee, ana kaa, pour que ngeen bañ a concentré wu. Ñun lu ñu wax fii haute politique la, du nga ko dégg ci benn télé.